Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ñii ne daana woo, ñii ne mas naa woo Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ne ko jàngal alquran ma dégg.
Ibnu Mas'ud commencé suratu Nisaa yi ba ci aaya ji, fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahidin. Ba muy daanee rek, yonantu bi di jooy, ronkañ yay sotteeku, mu ne ko xasbuka, doy na sëkk, bu ca dooleeti dara, fees naa tepp. Nit ñi na am ñoo xam ne ni bu ñu jàngee ñaari aaya, ñetti aaya rek fees. Am na ñoo xam ne fokk ñu jàng benn xisib, am na ñoo xam ne faw ñu jàng ñaari xisib, am na ñoo xam ne faw ñu jàng 15 xisib, am na ñoo xam ne kaamil bi mooy jeex ñi door a fees. Am na ñoo xam ne nag mën nañoo wàccee 100 000 kaamil, waaye terewut ba tey rek batterie ba daal amatul sax benn baar dara. Loolu lépp dafay am. Yonent bi mu jàngee aaya rek mu ne ko doy na. Fekk bi ko bi mooy Ibnu Mas'ud ne ko ci yow lañ wàccee alquran bi.
Mu ne ko ah, yow ci yow la ñuy taataane alquran di? Mu ne dama ko bëgg a dégg ci keneen, dama ko bëgg a dégg ci keneen nag, du ko déglu nii rek muy jàll cig neen, waaye lam cay yége bu koy dégg foofee bokk yi fa la ay jullit war a dem nekk fa.
Moo tax léeg-léeg nga jàng ñàkk a yëg, nit ki jàng nga déglu ko yëgee ca. Ndax léeg-léeg nit ki li koy dolli mën naa nekk ci biiram, léeg-léeg li lay dolli nekk ci sa biti. Loolu doon yonent bi di jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag dee leen dolleeku ci alquran ci fu ne, dee leen koy dolleekoo tamit ci nu ne, dee leen koy dolleekoo ci ku ne, ci xale bi, ci jigéen gi, ci mag mi, ci ndaw gi, ki nga yaakaar ne yaa ko gën ak ki la gën ak ñépp. Kenn ku ci nekk mën naa am loo jëlee ci moom loo xam ne boo ko amee rek dolleeku. Loolu la Yàlla jàngale.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة، وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا؟